Mu nga ban jàngat nga si def, Thierno Diop?
Waaw, jërëjëf Modou Diagne Fada, ku am expérience la ci politique, mais xanaa damaa yaakaaroon ne te wax nañ ko ci ëtt bi, on ne négocie pas en position de faiblesse, loolu la ñuy wax. Et que balaa ngeen di waxtaan ak ñii tegoon tànk si dialogue ba, dafa am benn précondition bu ngeen di teg. Kii nga xam ne Abdou Nguer ak ñu mel ni moom nga xam ne dañ leen jàpp te teguñ ko ci dara loo xam ne ni yoon la. Da ngeen waroon exiger ñu bàyyi leen waa parce que ñoom Fulla boobu la ñu amoon.
Ñu bàyyi leen ba pare laata ngeen di toog waxtaan.
Balaa ñuy waxtaan ak Macky Sall, bàyyi leen seen i ñooñ ba pare. Te li ñu leen doon toppee moo gën a garaaw foofu, xam nga bokkut ak sax Abdou Nguer, xalaatuñ sax loolu wala. Léegi boo demee nag ba dugg ci affaire bi ba pare, man je crois que ils sont en train de négocier en position de faiblesse. Génn leen ci dialogue bi. Ngeen leex wax leen ne ni ñu jàppee Moustapha Diakhaté ak Abdou Nguer du benn yoon ba pare ak ñu mel ni ñoom ba pare ngeen doo ko dialogue nag wala. Article 80 bii nii, Mame Mbaye, damay da nettali rek bu kii bu gaaw. Dama mës a dégg le président Ablaye Wade muy nettali ci benn entretien bu mu amoon. Mu nañ moom ay années 50 déjà, temps colonisation, moom ak suñu maam Masbour Diop bi ñuy créé benn mouvement, ñu bëri ñeme mu leen ci fekk. Xam nga lu ñuy wax intellectuel yi, damay bañ article 80 topp ma. Parce que boo tuddee boobu baatu indépendance rek, tubaab bi teg sa kaw article 80 bi. Article 80 boobu, président bu fi ñëw nga téyewaat ko, parce que moom ngay soxla pour tiital nit ñi, xupp leen. Mais article la boo xam ne pour tënk nit ñi ci buumu jàmm. Et malheureusement ñi jiite Sénégal tamit du ñu inspiré ci passé, parce que réew mi nit ñi moo leen tënk jàmm, moo leen ngalaab. Nit ñi dañuy wax seen soxla ba géej gi far bu soobee Yàlla. Léegi nag yéen bu ngeen amee, bon, xam naa ne am ngeen fulla, ay kilifa ngeen, noonu laa leen mën a waxee ak yéen. Mais bu fekkatee daal dialogue rek ak defar démocratie moo leen tax a jóg, génn leen ci lii ba pare, ngeen exiger ak presse bi ñu jàpp di ko bundu xatal ñoo ko tey, nañ leen delloo seen i convention, après doxal yoon.
Daanaka loolee sax nanga ko bokk na lu ñu doon waxtaanee foofee sa diwaanu Thiès sax. Président bu Force démocratique du Sénégal, FDR les Guelwaar, Babacar Diop, nekk maire bu Thiès, moom dafa woote benn conférence. Fii la ñu ko doon waxtaanee ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ndaje la bu nga ko xam ne mu ngi ko sekk, ñu ngi ko organisé sa CESTI, daara jooju nga xam ne fa la ñuy jàngalee tasum xibaar. Lañ fa doon waxtaanee nag moom moo di wàllum démocratie, populisme, ñaar ci ay concept yi nga xam ne daanaka moo tënk suñu dund jamono ji, moo xam ci wàllu politique waaye ci dundinu askan wi. Docteur Babacar Diop jot na saa yëkkati ay kàddu, dénk ko Alassane Balde.
Nan la ñu jàngate populisme mooy lan, nan la ñu ko définir, nan lay manifesté woo ci àdduna bi yëpp, lan mooy contenu bi. Xool aussi populisme nan la jaxasoo aussi ak démocratie, yan lan moo ko lëkkale ak démocratie. Ci jaxasoo boobu mu jaxasoo ci démocratie, lan moo ci nekk menace loo xamante mën na nekk tënk-tënk ci démocratie wala mën na gaaral démocratie, waaye lan moo ci nekk aussi lu positif, lu baax loo xam ni mën na yeetaat démocratie, mën na jàppale démocratie, gën a dundal démocratie loolu.
Waaw, lii moom dina ci baax loolu waxtaan ak suñu étudiants yi, ndax ëllëg, quel que soit alpha, ñoom am nañu wàll ci réew mi.
Surtout mu nekk tamit ñaari concept, démocratie ak populisme, dafa ñëw sax daanaka ci waxtam, parce que Sénégal boo koy xool nag, ñun moom, maa ngi déglu docteur mu ne am na côté bu baax, mais man daal xam naa ne populisme bi ñu gis Sénégal moom, côté bu bon bi moo ci ëpp, parce que da ngay wax mbir yoo xamante ne bi pour nit ñi topp la. Boo nekkee ci opposant, nekk ko si ku jéggi, boo ñëwee tu fais le contraire. Léegi-léegi rek ñu ngi wax affaire article 80. Mais le premier ministre actuel bi mu nekkee opposition dafa ne hérésie la, dañ ko war a seppi suñu corpus code pénal. Aujourd'hui ñoom ñu ngi ci langaamu. Donc mbirum populisme yooyu noonu, yooyu tamit dañ ko war di bàyyi, maanaam xool fi nga xamante ne bi discours bi su ma ko waxee nit ñi dinañ ma topp, après nit ñi topp la, nga mel ni da ngay man dama ko jàppee populisme daal, dama ko jàppee teg xel populisme bi ma gis Sénégal. Te loolu amaana foog tamit askan wi yeewu, bañ di tamit gëmm rek di ànd ak politiciens yi ci seeni wax.
Thierno.
Waaw, docteur Babacar Diop philosophe la, mais nag ma fàttali ko ne xam nga Babacar Diop nag, yow tamit la mooy populisme. Mooy bi nga ànd ak Guy Marius Sagna, mu téyee weñu palais bi. Nga xam ne loolu c'est contre les règles de bienséance en république. Leen lu ko ci fekkoon keroog xam nañ ko, ñu nu tëddi ñu xalab Macky Sall. Ñu rey nañ nit comme ni ñu doon victimisé woo. Babacar Diop, yow mii yaa àndoon ak Guy Marius Sagna. Xeex bu nekk xeex nañ ko Sénégal nag, mais mosuñu egg ci téye ay grille palais. Parce que xam nga ne boobu nit ñi mere nañ Macky Sall à juste raison. Bon, mais nag du tee thème bu am solo, parce que Mame Mbaye, populisme ni mu gangréné tey jeunesse bi. Damay romb ay xale, xam nga gars yi nax nañ leen ba toog. Booy der saa ñu naan temps yi mbaat boobu lañu xaw waaw, mais affaire bi mi ngi dox de. Te xam ne dafa métti.
Di nax seen bopp.
Waaw, bu ñu ne mi ngi dox, ma ne ci suuf mi ngi dof.
Ngeen mi ngi dox kay.
Mi ngi dof, mi ngi dof. Ay waxi dof kese la ni. Yow yaa ngi bëgg a dee, dëkk baa ngi métti. Parce que malheureusement nag, xam nga, bon, c'est normal quoi, jeunesse bi dañoo amoon yaakaar, Mame Mbaye. Seen récrimination ci Macky Sall dafa légitime ci nguur yëpp, ah, dañu leen war a jox xëy. Yaa ngi dégg que, mais xool leen li ngeen fal lan la. Dafa ngeen ne ñi ngeen fal ba pare, El Malick Ndiaye na leen ay 50 millions. Ah, kii nu mu tudd, député bu nekk ñu jox ko oto.
Voilà, parce que dañ leen nax démb, moo tax may wax baatu dañ leen dóor quoi. Est-ce comprendre nga? Léegi nag man je crois que jeunesse bi dafa war a aspirer à un changement véritable boo xam ne ku ñëwati di leen laaj ne dafa bëgg a jiite réew mi. Bu leen wax ay waxu naxa sandang, laaj leen ko xam-xam, laaj leen ko ay programme, ngeen am patience aussi. Mais vraiment ku ñëw rek nax leen, et puis ñi leen nax ñooy ñan? Ban xeex lañ fi mëne bu ñi nga xamante ne ñoom ngeen di xalaat mënewul? Am Mame Mbaye Ndiaye, ñi nga xam ne 2014 rek ñu wàcc ci langue bi, façon nax bu nax ñu nax leen ko, parce que malheureusement bon da ngeen amoon espoir, ay espoir boobu c'est légitime. Mame Mbaye, ma jeexalee fii rek, suñu maam Abdoulaye dafa doon wax naan jeune ak sën, jeune warta doon sën mooy loo xam ne ni mbalit la.
Lu ñëw rek.
Je n'insulte pas la jeunesse, je ne vais pas parler comme le président Abdou Diouf pour dire jeunesse malsaine. Mais en tout cas pour man jeunesse sénégalaise jeunesse bu am valeur la, mais bu leen nangu ku ñëw di leen manipuler, ñoo xam ne yeneen leen dàq a jàng foofu vraiment.
Buñ desee ba tey ci wàllum yoon, cette fois-ci la ñuy waxtaanee ak Ndeye Saly Diop Dieng. Thierno ak nanga ko mën nañ ci wax, mu di Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne tey ji suba la magistrat yi commission d'instruction bu haute cour de justice wala jàkkaarloo moom mi fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllum soxna yeex njaboot gi ak wàllum genre ak taxawu tout tànk yi. Dañu koy déglu ci fond dossier bi nga xam ne moom moo sabab mu dugal koppar ba ñu placé ko sous contrôle judiciaire. Mu mel ni it xam ngeen ne la ñu kaa toppee moo di mbirum détournement bu ñu njort si moom, ñu xayma ko ci 52 millions suñuy koppar jëm ci enquête mbas mi di coronavirus bi. Mu di comparution bu njëkk ca commission d'instruction haute cour de justice bi mu ko defee, jàppale ne kon jot na génn 57 millions ngir nag mën a éviter mandat de dépôt. Thierno, Sophie Gladima également, moom fi mu tegoon tànkam teggi ko. Ñu gis ne Moustapha Diakhaté njortees nañu si moom ne kon dañu koy létt baa ñu firi ko weeru juillet 2 fan ngir ñu mën a xam ci wàllub yoon. Dafa mel ni mbir yaa ngi bougé nang ko.
Waaw, mbir yaa ngi bougé te li mooy cours normal des choses. Après da nga koy woo, auditionné ko aussi ci fond bi. Jàpp naa ne peut-être que du wax lu mu waxaatul woon liñ ko njëkkoon a laaj. Mais juge bi wala justice moom mooy def li mu war a def. Man daal li ma xam surtout nag, bu fekkee ci mbirum Moustapha Diop nga xam ne wala boog Moustapha Diakhaté nga wax wala Moustapha Diop?
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Moom defe naa la de lañ ko war a létt wala ñu firi ko ci ndax dañ koy daanam déet. Mais man daal li ma jàpp mooy bu ñu nekkee ci réew moo xam ne premier ministre da doon campagne, mu ne ki nga xam ne mooy ministre de la justice autorité du autorité judiciaire, autorité politique la. Su ma ko waxee jàppal Déthié, da koy da jàpp. Ah, mën nañoo def déduction ne peut-être bu waxee na Moustapha Diakhaté des ci kaso bi, dañ ko koy bàyyi.
Dañ koy bàyyi, Thierno.
Waaw, bon, xam nga li moom Mame Mbaye, bon, dañ ko aborder dans tous les sens quoi. Que des injustices flagrantes moom moo am Sénégal. Sànq bi may wax sax ay Moustapha Diakhaté, Abdou Nguer, ku mel ni Lat Diop quand bu ñu ko fàttee, Mame Mbaye, encore une fois souci bi ñi ngi yàq xaalisu Sénégal, ñi ngi koy salfaañe, paxu sàcc yi am na ba tey, defuñ benn effort pour fàtte ko. Démb ñoom ñoo def aveu bi, xam nga, en conseil des ministres. War na ne ñoom nangu nañu sax li ñu fal baaxul, mais li ñu fal nan lay baaxee te ñoom ñu digal ñu appel à candidature, après appliqué wuñu appel à candidature. Newoon nañ xaw ma ay affaire lanceur d'alerte ak yooyu noonu, mais yooyu ñu bëri ñu doon wax noonu, boo xoolee gëmuñ ci dara. Mais pendant ce temps da ngay gis ne muy arrestation Farba Ngom, ay Lat Diop, liñ ciy déplorer du question de état warta saytu. Effectivement dërëmu Sénégal dañ ko war a saytu, mais da ngay xool xam ne acharnement la. Fan la ñu commencé? Ay interdiction de sortie du territoire yoo xam ne après dañuy dem ba xool xam ne lii teguñ ko fenn. Foofu c'est le début de l'acharnement, Mame Mbaye Ndiaye. Man je crois que comme nag démb ñoom ñi ngi toog di xool ba xam ne lu bëri li ñuy def du yoon, ba ñu naan ay manquements graves yoo xam ne qui leur sont imputables, ñoom si seen coobare ñoom ñoo ko def. Véritablement nañ xool dañuy doxee, parce que ñun bu ñu toogee ci ëtt bi, lu leen la leen di wax lenn li du dëgg te arrêté leen ko quoi. Injustice bi am ci réew moom lu ne fàng la, kenn du ko jeex.
Jaajëf Thierno Diop Thielu Mag.
Waaw, Thierno, waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Ndiaye, ñu lay ziare bu baax.
Waaw, Thielu Mag du ay nelaw te du ko mas a doon. Nang ko rédaction baa ngi xaar.
Waaw.
Waaw, yéenay togg 12 heures bi.
Waaw, tey moom waaw, mais kuy journal yow wala
Ah mais bon, loolu non, man maa ngi ci.